Asalaamaaleykum mbokku sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen massawu ci li nga xamante ni mooy yëngu-yëngu wa ilaa wax yu sew yi nga xamante ni jot na fi am. Donc maa ngi wax ci turu jeunesse républicaine bi nga xamante ni ñi ko composé mooy la COJER nationale du département de Kër Massar, le maire du département de Kër Massar, les jeunes du parti et du mouvement de la coalition Benno Bokk Yaakaar ak la grande mouvance présidentielle bi fi nekk. Donc dañu choisir waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo séq réew mi, parce que nag jafe-jafe bu amee dañoo war a waxtaanee, moo gën ñu di ko coowoo, parce que nañ ko waxtaanee moom moo war a jiitu ci lépp loo gis. Ba tax na dañoo constaté ni fan yi nga xamante ni ñoo génn ci suñu ginnaaw, dafa am loo xamante ni sénégalais yi ñu ngi ko doon ñaxtu, te muy nag seen droit, parce que dañoo gis ne li nga xamante ni mooy li ñuy dundee dafa yokku, te yokku boobu mu yokku dafa am lu ko waral. Donc ci biir loolu, gouvernement du Sénégal mi ngi teg ay conditions wa ilaa di xool naka lay def ba mën a saafara loolu ak fan la jóge. Donc loolu li ko gën a sabab mooy li nga xamante ni mooy li fi mujjee jóge, muy Covid 19 bi, ak difficulté yi nga xamante ni suñu importateurs yi ñi ngi koy am pour mën fee indi li nga xamante ni mooy denrée de première nécessité yi. Donc mu doon loo xamante ni lu metti monsieur le président de la République la, son excellence monsieur le président Macky Sall, nga xamante ni bëggul lenn lu metti sénégalais yi. Donc ci biir loolu def na ak waxtaan ki nga xamante ni mooy madame le ministre Assome Aminata Diatta, bi nga xamante ni mooy ministre du Commerce et des Petites et moyennes entreprises. Mu am loo xamante ni ay proposition la yu mu ko defal. Donc ci biir proposition yooyu noonu, mu doon batterie boo xamante ni de mesure la boo xamante ni dina mën a permettre sénégalais yi ñu mën a jot ci dund bi, waaye aussi ñu mën ko jot ci anam yi nga xamante ni mooy ni mu gënee. Donc ci biir loolu ñi ngi rafetlu li nga xamante ni mooy le président de la République nangu bi mu ko nangul ak déglu bi mu ko déglu, waaye aussi ak bëgg bi nga xamante ni bëgg na ko population sénégalaise yi mën a dund ci anam bi mu gënee. Donc ñuy delluwaat di gërëm son excellence monsieur le président Macky Sall ak son gouvernement bi nga xamante ni moom la jiite. Tey am nag satisfaction bu baax boo xamante ni am yaqin ne lii nga xamante ni mooy soxlay population bi dina ko saafara, te saafara bi gën aussi lañ ci am. Amuñu benn jiixi jaaxa boo xamante ne am nañ ko suñu diggante ak président de la République ci li nga xamante ni mooy situation sénégalais yi, naka lay def ba saafara ko. Donc ci biir loolu dañu koy sant bu baax, di ko gërëm, di wax ne di ko encourager bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni mooy li fi jot a am ak sentiment yi nga xamante ni am na ko ci idée yi nga xamante ni ñu ngi ko koy jox, mu di ko nangu ci li anam yi mu gën a rafetee ngir askan wi dund bi nga xamante ne war nañ koo dundee mu mën a jaar yoon, mu mën a ñoŋ. Donc ci biir loolu nag dañuy avertir ñi nga xamante ni ñi ngi ci réseaux sociaux yi, ñi ngi ŋàññ, ñi ngi wax te la ñuy wax teguñu ko fenn lu dul bëgg a politiser li nga xamante ni mooy li fi jot a xew pour dox ci xelu sénégalais yi, di leen gëmloo ni gouvernement bi liggéeyul. Donc ñooñu dañ leen di avertir, di leen joxañ baaraam te xam ne ki nga xamante ni mën na te deful lu yàqu mooma, waaye ki mën tamit te defuloo lu yàqu yow. Donc ñi nga xamante ni wax dong moom la ñu am, yaakaar naa ne bu ñu doon déglu dinañu mën a wax sénégalais yi loo xamante ne lu ñu mën a dégg la. Parce que nag wax dëgg Yàlla, ku am dégg-dégg ku ne war ngaa xam ni lii fi jot a xew du lu xew Sénégal kese. Sénégal xëy na ñoo ci mujjee jot, ndax Covid ba muy dal njëkkewul Sénégal, te yaakaar naa ne mujjewu fi. Te yaakaar naa ni li nga xamante ne am nañ ko ci solution ci Covid bi Ak li fi jot a jaar yëpp, ku ci nekk teg na ci sa bët. Te Sénégal, wax dëgg Yàlla, Yàlla def na mucc na ci Covid bi par rapport ak yeneen réew yi nga xamante ni ñoom ñoo ko njëkk a jot. Donc ci biir loolu, ñi ngi waxaat encore ñi nga xamante ni ñi ngi ci réseaux sociaux yi di profiter ci occasion yu mel nii pour yàq xelu Sénégalais yi. Nañu arrêté nag, nañu arrêté, parce que terrain bi ñoom rek moomuñu ko. Lépp loo xamante ni bëgg nañ ko, mën nañ leen cee fekk si. Ñun nag dañu am charte, am ay kilifa, am kilifa yoo xamante ne ñu ngi ci suñu kanam te ñu ngi leen di déglu, di leen déggal bu baax a baax a baax. Waaye nag nañu xam ne nag terrain bi moom dinañ leen ci fekk si saa su ne, saa suñ ko bëggee. Te nag di leen artu, di leen xamal ni bés boo xamante ni woote waat nañu sortie wala manifestation pour bëgg a dal ci kaw gouvernement wala dal ci njabootu président Macky Sall, duñ leen ko nangul benn yoon. Dinañu taxaw jàkkaarloo ñoom, te lépp lu ñu bëgg dinañ ci ànd ak ñoom. Fépp fu ñu taxaw, dinañ fa taxaw ak ñoom. Donc ñi ngi encore remercier le gouvernement sénégalais bi nga xamante ni le président, son excellence Macky Sall, moo ko jiite, di remercier son gouvernement, waaye di remercier aussi madame le ministre du commerce Assome Aminata Diatta. Donc mooy ministre bi nga xamante ni bi lépp méttee, moom rek moom moo taxaw. Donc doon na koo xamante ni jigéen la. Man des fois su ma ko seetaanee télé sax, dama koy am ñeewantal ci moom, ndax li mu doon jigéen, nangoo taxaw def face ak difficulté sénégalais yi te du daw benn yoon. Donc ñi ngi remercier ñi nga xamante ni ñooy les Sénégalais ci bonne écoute bi nga xamante ni am nañ ko ci li nga xamante ni mooy li fi nekk. Waaye nag bu ñu déglu yàqkat yi, parce que am na ñoo xam ne yàq moo leen tax a jóg, te bu ñu leen dégloo mën nañoo yàqal suñu bopp, te ñoom loolu moo leen tax a jóg. Bu ñu leen déglu benn yoon.